Yow danga amee rab mu jaaxal am liggéey dalaa jafe. Dama gis bërki démb ba tey nga nekk rek di wiir wiir, mel ni ko xamul foo jëm. Waaw, man day dama am jaaxle ci sama bopp, ndax damay toog sama xel di dem, awma benn xalaat. Waaw, xanaa doo ñëw ma tegtal la béréb foofa fan la? Serigne Modou Ndiaye Kiimaan. Serigne Modou Ndiaye Kiimaan mooy fajkatu aajo bopp. Soo fa demoon tey, sa aajo yu mii jàpp naa ni dana faju. Waaw, Serigne Modou Ndiaye Kiimaan moomu nga may tegtal, moom ci lan lay liggéey? Ci alquran lay liggéey wala ci li ma dégg ñu koy wax ci jamonoy tey lay liggéey? Déedéet, Serigne Modou Ndiaye Kiimaan ci alquran lay liggéey. Dana dugg xalwa moom Serigne Modou Ndiaye, dana dagg ay xaatim moom Serigne Modou Ndiaye. Te it nag li ci gën a doy waar mooy Serigne Modou ba tibboon suuf jox la wala mu tanga ndox jox la, loo ca ñaan Yàlla fa ci sa aajo ca gaaw gaaw ak nu mu gën a gaawe. Waaw, sëñ Modou moom su fekkee damaa bëgg a dem ci moom, nan laay def ba dem ci moom? Serigne Modou da nga koy daal di woo ci 76 295 85 63. Boo ko defee nu mu gën a gaawe di nga ko jot, wala nga daal di dugg oto. Yow kat dafa mel ni sax Mbàkke ngay jóge. Waaw, man maa ngi jóge ginnaaw Mbàkke. Bu dee ginnaaw Mbàkke ngay jóge, boo dikkee ba Mbàkke dugal tata 10, bu la wàccee fi nga xam ne mooy corniche su Guédé, nga dugg sareet bu jëm marché Guédé. Soo yeggee marché Guédé, nga dox tuuti ba egg ci guy siyaare, foo laaj kër Sëñ Modou ñu wan la ko. Jàpp naa ni soo fa demee yow sa aajo faju. Déet, loolu kay aw ma ci lu may yeexe, damay daal di daw seeti Serigne Modou Ndiaye Kiimaan. Serigne Modou Ndiaye Kiimaan daal fajkatu aajo la bopp, ñépp a ko yàkkamti woon, te itam xam-xamam rafet na, xam-xamam sell na.